Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na réew mi ñu bokk moom jàllaañoo na te yàgg ci jàllaañoo. Nga xam ni lu nekk nag mi ngi fi xew ci xewin woo xam ni danga naan est-ce que réew mi am na ñoo xam ne ñi ñoom lañ ko dénk ci wàllu kaaraange, ci wàllu njub, ci wàllu set ak ci leneen loo xam ne lii rek dafay aar nekkinu doomi réew mi. Am benn vidéo boo xam ne bii ci Kolobaan gii ci Ndakaaru lañu ko def. Mi ngi ci internet, ku ko bëgg a gis soo ko tàppee dinga ko gis. Ay gan wala nga ne ay jàmbur yu jóge ca réewu Niger lañu wax, ay Nigérian, ay Awsa lañu wax. Bërëb boobu terrain de football la woon, bu fekkee ne ñi wax lañu wax noona la. Ay xale nekk fa, du sax terrain de football, ndax terrain de football moom bari na luñ koy wax te du ko, ndax ay xale dañuy gis benn bërëb bu fàkku rek, bu yaatu rek, xëy na mën na am ba ñuy def lotissement ba loola taxu ko woon a jóg. Mu mel na kon am na kuñ ko affecté woon wala kuñ ko jox, waaye defu ca la ko ca war, waaye yoon it deful la ko war moom it ca loola. Ndax suñ la joxee suuf ngir lu mu mën a doon te defoo ca la la ca war, la ca war yoon mooy mu nangu ko ci say loxo, loolu ñuy wax désaffectation. Ala kulli xaalin, muy ab bayaal, ay xale di fa football, ay gune di fa jaay ak a jënd. Ñu xëy benn bés daal leen fay jëlee. Biñ leen fa jëlee, ginnaaw ba lu nekk nga fay xew. Mbaar ya nga xam ne moom lañ fa def moom nekkin la boo xam ne wii jéggi na dayo. Am na it ñu wax ne sax àgg nañu ba ci ku fa jaar yenn waxtu mën nañ la agressé. Kon loolu bomb la boo xam ne bii saa yu ne mbell, wala iyaazu billahi, mën naa jur musiba ci réew mi. Ndax mbokk ma wax na ko, condition d'hygiène, de sanitaire, feebar bu ne mën na faa juddoo, mel na choléra, ndax tilim gu jéggi dayoo. Te bu xasee ba am nag moom xam nañu fu mu tàmbalee, waaye xamuñu fu mu yem. Loolu nag ci wàllu foncier, ci wàllu suuf, li fi xew ci diggante 20 ba 30 at yi ci ginnaaw jéggi na dayoo. Xëy na ci jamonoy Abdou Diouf média yi demewuloon nii. Xëy na it booba bulimi bii nga xam ni moom la nit ñi nekkee ŋàppaaral, nga xam ni suuf su tax taxaw foog nañ ne ci seen jëmm yi la jekk. Li may wax nag ñépp xam nañ ko. Daanaka service yu baree bare bare yi nga xam day toppatoo wàllu suuf, am na fa ay nit ñu fay nekk ñoo xam ne ñi seen yitte mooy teg ay plan rek di xool ci journée bi ban ruq lii terrain bi luy statut fii, ndax extension la woon. Fii ci Louga gi kenn xamul ñaata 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 ci ay espace la fi ay nit ñëw rek daal di koy dagg, séddoo ko, dem seen yoon. Mel na ku def àddina kër. Soo paree loo koy def pasar pasar, jënde ko oto wala nga jënde ko leneen ak leneen, wala nga foowe ko, nga yaakaar ne loolu dafay rees. Déedéet, déedéet. Suuf, waxoon naa leen fii ne leen suuf, suñ leen di wax naan suuf day lekk nit, da ngeen di yaakaar ne buñ ko suulee la koy lekk. Déedéet, bala ngay dee la lay lekk. Li may wax nag, ñi ci jote jaar ñoom xam nañ ko, wala ñi gis ña ca jote jaar xam nañ ko. Ku ci jël loo xam ne moomuloo ko, bala ngay dee suñu borom dana la won loo xam ne lii jéggi siraata koy gën a yomb ci yow, wala yaasu billah. Ñaawteef yi nag bari na. Rey nañ fi ay nit, fetal nañ fi ay nit, dóor nañ fi ay nit, tëj nañ fi ay nit, lu ne def nañ ko fi ay nit ci seen suuf yoo xam ni Ñi ba ñu wëlbatikoo di ko joxe, ñañu koy jox gënuñu caa yey nañ ko nangoo. Kon réew maa ngi nii, citoyens yépp ci insécurité la ñu nekk ci wet googu. Loolu nag moo ñuy yóbbu kon ci maître Bamba Cissé, defe naa mooy ministre de l'Intérieur bu bees bi. Ma dégg ko muy wax, ñaari baat laa jàpp ca la mu doon wax: discipline, civisme. Waroon na cee boole sécurité nag, ndax looloo ñu sonal. Li ñu gën a sonal mooy kenn ku ci ne mënatuloo nelaw guddi ba yandoor, ndax boo tëddee yaakaar nga ne balay bët set samba booy dana la fëgg. Kenn mënatu la jaar ci yenn mbedd yi yenn waxtu yi, àggul sax ci yenn waxtu yi. Croisement Kër Massar, 8h30, 9h, teel guddi na ci, waaye ma ne la bëccëg sax léegi dañuy agressé ay nit. Démb am na koo xam ne kii fii la jàpp benn xale, mu romb ko rek ni pang ñett téléphone am, daldi dem yoonam. Kon ministre de l'Intérieur moom xaw ma kan, waaye am nam xëy moom. Yàlla na fekk nag loolu mu nekk loo xam ne lii loolu tubaab di wax effet d'annonce bu mu ko nekk. Tell tell, salaamaaleykum, maaleykum salaam, fal nañu la, nga génn di xaabar xaabar yi. Loolu mooy effet d'annonce, di wane ne nangam dana am te du am. Déedéet, parce que nag pour ñu gëm man, pour ma gëm ne day am, la ma leen doon wax ca njaal beenuk seenuk falu moom laay feddaliwaat tey. Mooy réew mi ku ko bëgg a yor da nga jàmmarloog ñi fi yen yeewu, en tout cas ñi gën a bari ci ñi fi yeewu, ndax rigueur, courage, waaye abnégation. Yow mi nga fas yéene yor réew mi, sa da nga dëgër mbir lool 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 lool, fas yéene teg leen lu seen bopp àttanul ci wàllu yoon ak ci wàlli daan. Nga tàmbalee ko nag ci say bokki bopp. Kon loolu mooy ñu gëm ne kon ku bàyyiwul ay mbokkam du bàyyi keneen. Mënoo kay làq doom dóor doom, déedéet. Rigueur bi foofu lay tàmbalee yow ci say bokk ak say jegeñaale. Teg leen li nga xam ne moo war ci ay daan suñu jàddee yoon. Su boobaa yeneen citoyens yi sax bala ngaa agsi ci ñoom danañu xam ni yow ñoom doo leen may jàmm. Waaye loolu pour mu mën a nekk, faaw nga am ñaari yëf. Da ngay am fit, fit wu rëy woo xam ni wii dara du fees sa bët, waaye kenn du fees sa bët. Li nga nar a def, def ko ci turu réew mi te yoon may la ko, loolu booy dem ba di ko def moom amul yox-yox yi. Bi ci topp mooy abnégation. Doo am benn calcul, doo am lenn looy siit séentu wala looy yaakaar loo xam ni mooy tax loola doo ko defee ni nga ko war a defee. Rawatina nag bu dee nguur ngay xalaat élection yi ñu jëm ëllëg, kenn bañ laa mere ndax lii nga def tey. Ku ci am fit te muy dëgg-dëgg ci yow, yooyu nga fekk muy dëng ci biir réew mi, nga fas ko yéene jubbanti, gëm naa ne bu ñu ca àggee dañ la falaat hóolaame, te loolaay tax ñu fal la, parce que loolu demande sociale la woon. Mooy askan wi ñoo gis yu dëng te bëgg ku leen ko jubbantil te mënuñu koo jubbanti ñoom, te yaakaar ne boo dikkee danga ko jubbanti. Loolu moom lañ doon xaar. Dëgg la, ba bëgg nañu ku leen wàññil seenu dund, ku leen ko yombalal, bëgg nañu seeni doom di jàng, bëgg nañu hôpital yi baax, bëgg nañu jën yomb, bëgg lu ne, bëgg nañu mu jàppandi. Mooy dund gu nooy te nëtëx. Waaye loolu lépp bala nga koo tal da ngay am jàmm, da ngay am jàmm. Jàmm ji mooy lan? Citoyen yi tegu ci yoon, kenn ku ci ne respecté sa morom, sàmmanteeg moom ay àq. Loolu nag faaw nga mën a dëgmal ak jub te won ginnaaw ak jubadi. Mooy lan? Ku ma fal faalewuma loolu, ku may folli faalewuma loolu, séentuwuma man ku may falaat wala ay élection. Lii may def daal dama koo def parce que daal gëm naa ne loolu la. Te boo ko defee, am na fii ñu bare bare ci réew mi ñoo xam ne ñi daañ ca gis seen bopp, te bés buñ ca àggaatee dañu xam ne yow mii liggéey bi yaa ngi ci. Ndax nag am réew Mënut am mukk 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 développement te citoyen ya réglé wuñu. Lii ma leen di wax nag, waxoon naa ko ca weer yooyee. 10 at ci kanam, 20 at ci kanam, bu ñu changé wul mentalité yeeg comportement yi, bu leen séentu lenn, bu leen séentu dara, bu leen séentu dara. Faaw nit ñi soppi sewu doxalin, mentalité yi, xel bi nga xam ne kenn ku ne sa bopp ngay lijjanti, kenn ku ci ne sa bopp ngay xool, kenn faalewul kenn. Lii daal li fekk gaañu ma, ku mu mën a gaañ yaa xam. Lii la Sénégalais yi def ci seen biir bopp. Lii daal legem wàññiwu ma, ku mu wàññi yaa xam. Loolu faaw ñu changer mentalité yooyu, te li koy changer mooy yoon mooy taxaw ci suñu kanam ñun ñëpp, kar ñu ne ñu fii ngeen di jaar par force, fii bu leen du ngeen fa jaar. Mentalité yooyu faaw mu deñ. Comportement yi ne ci mbedd mi, nit ñi di ko nekkee, kenn da leen a yarul, kenn da leen a jubbantiwul, kenn yaru leen, kenn jubbantiwu leen. Yaru yaradiku gu jéggi dayoo. Ku yaradiku nag mën weesuwul nga jubbanti ko. Mooy li ñuy wax jub, jubal, jubbanti. Nit ki day juddu, màgg, ñu jub jub xocc, ñu yar ko mu jub. Su jubul dañ koy jubbanti. Su jubul mënta jubal, mënta jubal. Te ku jubalul dañ laa war a jubbanti nga tegu ci yoon. Loolu nag faaw ñu def ko defin wu jaar yoon, defin wu jaar yoon, ànd ak rigueur ak abnégation ak courage. Ñett yooyu faaw mu am. Ndax nag Sénégalais yi sax dafa bari ñoo xam ni dañoo bëgg lu yomb, misérabilisme. Léeg-léeg nga dem leen fekk leen ci condition yoo xam ne danga naan ñii ku leen ci bëggoon a génnee ñuy bañ, yan façon nit lañ. Te looloo am mbedd mi. Fu ne ñu daj samp fa dara, fu ne ñu bokk fa dara. Waaye fekk boobu tamit cantine yi nga xam ne defar nañ ko, waroon koo séddale ña nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo, nga wëlbati ko di ko jaay ak di ca def ay ndoxum ca suuf. Loolu mooy indi kon ay frustration. Kon il faut que nag ñett yooyu ñoom ñu am ko. Buñ ko amul, maa ngi leen di jox rendez-vous. Courage, abnégation, courage, abnégation ak rigueur. Bu ñu ko amul, maa ngi leen di jox rendez-vous. Li ma leen di wax fii ak 10 at incha Allah, 5 yi moom wéy na ba pare. Maa ngi leen di xaar incha di ngeen nii la ñuy xëy du di dundee ci réew mi. Réew yi nasaraan yee dem seen yoon naaw fër, ñun ñuy raam jógaguñu. Ñooñu dara mayu leen ko lu dul comportement yu méngoo ak société, mentalité yu méngoo ak société, jëfin yu méngoo ak société. Loi di dal ci kaw citoyen bi saa yuy jàddee. Koo xam ni kii sax yaa ngi jubal, ñu defal la sa jàmm, nga cay dund na nga ci war a dundee. Loolu nag mooy njàlbeenu mbir mi. Moo tax kon bu ministre bi di wax de l'Intérieur, damay jàpp ne rek ba tey ñu ngi ci gént. Li fekk gisuma lu koy njàlbeenu, damay jàpp ne effet d'annonce la fi daan amee fi amaat rek. Daañu xaat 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 2 weer, 3 weer, wax ja jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.